Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci baneen secret bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina wara soxal ñu bari. Mbokk yi, secret bi lu ko tax a jóg? Secret bi day li ko tax a jóg mooy day sabab, day waral nit ñi bëgg la lool, yow mi ko jëfandikoo, ëmbal la cofeel lool, sopp la lool. Képp ku la gisati rek dalay bëgg, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Ku la gisati daal dalay sopp, bëgg la, ëmbal la ak cofeel lool. Mbokk yi, secret bi yomb na. Dañu koy nag bind, dañu koy bind. Ana lan lañuy bind ak nuñ koy jëfandikoo? Mbokk yi, da ngay wut feuille, nga daa di bind lii. Da ngay ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daal di bind wama adraka mal qaria. Loolu rek ngay bind, wama adraka mal qaria. Li ngeen dégg ma wax ko, lii dong ngeen di bind. Du ngeen fa nekk di bind alqaria mal qaria de ba saar wa jeex, déedéet. Li nga soxla daal mooy boo jëlee feuille bi, bindal audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, nga topp nag di bind wama adraka mal qaria, wama adraka mal qaria, wama adraka mal qaria, di ko répété ka répété waat ci écriture bi, di ko bind ka bindaat ba mu mat 111, 111, muy 111, 111 moom nga koy bind. Bu lim bi matee muy 100 yoon yeeg 11 yi wala 111 bi, nga daal di tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man wala bu la jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo noppee, noo koy jëfandikoo? Da ngay jël feuille bi, nga ëwlu ko, takk ko téere, incha Allahu rabbi, bal ba day daal di tàkk. Bayre ba sotti na, cofeel ga mat na. Nit ku la gisati, moo xam góor la wala jigéen la wala mag la wala ndaw la, dalay bëgg lool, sopp la lool, ëmbal ak cofeel. Ñu ne déetawaay, duñ ca yam de, waaye dañuy gëm say wax lool. Loo waxati rek dañu koy gëm, wormaal ko, màggal ko, jox ko itte lool. Maanaam daal yow da ngay am gëdd, sa kàddu day am gëdd, am crédibilité. Voilà, te loolu yombul, di wax ñu lay dégg moom ak di la déglu ak di la gëm. Ah, loolu moom lu koy maye lu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo foofu, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.